Jërë ngeen jëf si seen ànd ak groupe Docteur TV. Ñu ñëwaat seen spécial rubrique santé, deuxième numéro bi. Tey nag ñuy waxtaane li nga xam ne mooy feebaru diabète ak weeru koor, ndax gis nañ ne ñi nga xam ne dañoo amee diabète, weeru koor bi kat seen régime dafa war a changer, comme ni ñu ko waxee si lekk yi nga xam ne moom la ñu war a def, nan la ñu war a ndogoo, nan la ñu war a reer ak nan la ñu war a xëddee. Dañoo ñu ñëw nag si ki nga xam ne moom moo war a amee diabète, nan la war a organiser woo fii am de telle sorte que ne garab yi muy jël ak ñetti repas yooyu yëpp dana ko mën a respecté. Li si jiitu mooy, comme niñ ko waxee si ndogu li nga xam ne ñi amee diabète ñaar yi dañ leen di tere lépp loo xam dafa sax sucre. Mais mooy li ma ko waxee, nga xam ne lu mel ne tàndarma wala lu mel ne café goo xam ne ñoom seen sucre lañ siy def, lu mel ne xaaju mburu wala 10 dërëmu mburu nga xam ne dañ siy def benn fromage wala genre yooyu, wala ñu jël salade ordinaire wala genre. Diabétique bi noonu la war a def. Tàndarma bi nag kenn interdit, kenn waxu ko bu ko lekk, même bu fekkee ne saf na sucre aussi, mën na see lekk lu mel lu toll benn ba ñaari tàndarma, waaye bu mu ko weesoo. Ginnaaw gi aussi, bu fekkee ne moom def na loolu nga xam ne mooy ndogu li ba pare, mu mën a jël tuuti activité sport bu pare. Activité bi nag na nekk bu loo xam ne day bañ a intense trop. Mu xool li nga xam ne moom la amoon habitude def ko, mu xaaj ko. Maanaam bu fekkee ne daan na def sport 30 minutes wala 40 minutes wala une heure de temps, mu xaaj ko si digg bi di def xaaj bi, ndax jamonoy koor kenn waru cee def yenn activités yoo xam dafay intense, parce que organisme bi, maanaam yaram bi dafay néew kàttan de trop. Ginnaaw loolu mooy li nga xam ne moom moo ci topp, mooy nan la war di añee. Añ bi aussi, comme nam daan defee rek, ak lu ñu mën a togg, muy ceebu jën wala ak muy, à chaque fois na priorité fruits yi ak légumes yi ak yi nga xam ne mooy ndawal gi nga xam ne amul kii ak jën yi. Comme ni ñu ko waxee rek, na wut benn assiette bu ndaw, benn bool bu ndaw, mu xaaj ko ñaari xaaj. Benn xaaj bi mu def si tuuti ceeb, beneen xaaj bi moom lay xaajaat ñaar, benn wi ay légumes, benn wi mu def ko li nga xam ne mooy ndawal gi wala mooy kii nga xam ne moom noonu lay lekkee. Ndax bu njëkk sax dañ naa ay juróom-ñaari kuddu, juróom-ñetti kuddu, waaye loolu daal mooy li nga xam ne benn plate bu ndaw nga def, diviser ko ñaar, benn xaaj bu mag bi nga def si kii, beneen xaaj bi nga xaajaat ko ñaar, benn xaaj bi nga def ko ay légumes, beneen xaaj. Xëdd bi aussi, ñu gis ne diabétique dafa war a xëddee comme ni ñu ko waxee léegi. Xëdd bi moom ak ki nga xam ne nu mu tudd, ki nga xam ne dara dalu ko, ñooy bokk xëdd. Ndax diabète niwut feebar boo xam ne da nga naan man damay régime. Normalement ñun ñëpp même régime la ñu war a def, ndax régime boobu ñu tuddee régime, loolu mooy ni ñu war a lekkee normalement. Mu mel ne moom dañ koy exiger pour mu lekk si yi nga xam ne mooy sucre lent yi. Encore ma waxaat ko, muy lu mel ne spaghetti yi, lu mel ne macaroni, lu mel ne ak cere boo xam ne dafay dominer, wala mu lu nekk, en tout cas na nekk loo xam ne sunguf la wala dugub wala xeet yooyu dal, waaye mu bañ a topp si soow mi wala bañ a topp ci yenn li nga xam ne daanaka ay fiir yi rek yooyu naan moom lay xëddeeg yooyu. Defe naa ne bu defee noonu ba pare, li nga xam ne nag moom moo des mooy garab, ndax gis nañ ne diabète gi dafa am ñaari xeet: am na diabète type 1 ak diabète type 2. Diabète type 1 yi mooy xale yi nga xam ne daanaka seeni at demeewul noonu te ñuy pikiiru. Ñooñu aussi seeni pikiir ça dépend ci, ndax boo xoolee bu nekkul diabète, bu nekkul weeru koor, di jégalu, da ngay gis ne ñenn ñi ñaari yoon la ñuy pikiiru, ñenn ñi ñetti yoon. Waaye dañuy gis ne li nga xam ne moom ngay pikiiru ci waxtu suba si moom mooy ëpp li ngay pikiiru ci waxtu guddi bi. Kon fii inverse bi lay nekk. Ça veut dire que bu fekkoon ne weeru koor, avant ñuy dugg si weeru koor, da nga naan pikiiru suba si 20 wala 22 wala 23, ainsi de suite, ngoon gi ngay pikiiru ay 20 heures yooyu ngay pikiiru ay 10 wala 20. Bu nekkee weeru koor la, normalement sa médecin dafa war a bi nga xam ne moom ngay pikiiru guddi gi daf ko war a yéegal côté xëdd bi, nga xam ne moom ngay pikiiru 20 yeeg yooyu mu indil la ko côté timis bi, maanaam bu ñu dogoo ba pare rek. Ndax loolu moom mooy tax mu mën a contrôler si. Ndax bu fekkee ne dafa def inverse bi, li ngay pikiiru 20 nga koy def xëdd, gis nañ ne weeru koor bi, jour bi da ngay xiif ak loo nekk diabète da ngay xiif. Kon bu boobaa mën nga def li nga xam ne mooy hypoglycémie. Moo tax ñoom nañ pousse si rek, maam li nga xam ne moom la ñu waroon a pikiir suba si moom la ñuy pikiiru ngoon gi, li nga xam ne moom la ñu waroon a pikiiru guddi gi moom la ñuy pikiiru xëdd. Bu fekkoon ne nag si diggante am na benn intervalle bu fa nekk nga xam ne dañuy pikiiru midi wala bala ñuy añ, bala ñuy reer, loolu nag ça dépend ci médecin bi leen di traité. Soit mën nañ koo pikiiru heure bi nga xam ne moom la ñuy Reer muy entre 10 heures jàpp 20 jàpp 0 heure, soit aussi mën nañ koo dindi. Moo tax loolu moom dafay dépendre ci médecin. Moo tax diabétique yi, avant ñuy dugg weeru koor, dañoo war a dem seeti seeni médecin traitant. Beneen bi mooy ñi nga xam dañuy jël ay comprimé, que ce soit ñu nekk diabète type 2 wala diabète type 2 boo xam ne kii, li si ëpp solo daal mooy ñooñu seeni comprimé yi am na si yoo xam ne comme lu mel ne yenn, soit mu nekk metformine wala mu nekk beneen forme xeet. Loolu aussi en fonction si sa médecin traitant lañ la koy kii. Ndax bu fekkoon ne metformine la, da nga daan gis ñu la koy jox benn suba, benn midi, benn ngoon, wala benn suba, benn ngoon. Bu boobaa, wax dëgg Yàlla, mënoo koo jël si jouru koor, heure bi ngay woor, mais da ngay yéegal moom it, soit nga koy jël ndogu, reer ak xëdd, soit nga koy jël ndogu ak xëdd rek. Ça dépend aussi si li nga xam ne mooy indication médecin bi nga xam ne moom moo lay traité. Même bu fekkee ne aussi complication da nga ko am, nga nekk diabète type 2 ba pare, nekk mag ba pare di jël piqûre, comme ni ma ko waxee woon si diabète type 1 yi rek, moom mooy ki am na yeneen xeetu piqûre yoo xam ne aussi benn yoon ngay piqûre. Yooyu aussi médecin yi war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax, surtout si ñi nga xam ne ñooy diabète type 2 yi nga xam ne boo ndogoo ba pare mën nga ko piqûre, mu couvrir waat la ba heure ba ngay ndoguwaat. Kon loolu lañ leen indiloon si li nga xam ne mooy diabétique yi. Ñu gën a respecté waat trois repas yi, ñoom it di def ay dessert yu xaw a ndaw, soit pomme, fruits, légumes, en tout cas seen i yéen na si ëpp daal. Kon di leen jox, di leen sant, di leen gërëm, di leen jox ndig ndaje incha Allah suba ci même heure bi. Jërë ngeen jëf.